Yaay sama àdduna. Bu ma demee ba xamee ñu ràññe ma tey ji yow la. Ëmb 9 weer yaay metti na. Teg si di liggéey suba ngoon lii yéeme na. Yar nga noo yër nga noo yaay sonn ñu. Kon bu la sa doom terale yaay bettu ñu. Sama baay gërëm na la balaa muy dem. Kon nu mu metti metti coow li coow li yow.
Asalaamaaleykum mbokki internetu Légende TV, tey ñu toogaat ak ki nga xamante ne mooy Libidor numéro 1. Umpale woo leen ne defoon nañ ak moom émission muy réclamer ne moom dafa manqué jàppale, ba tax na mu am kenn koo xamante ne daf ko jàppale bu baax a baax, ba mën nañ ne gis na ci résultat. Ndax gis ngeen barki démb la fi dem foofu nga xamante ne mooy arène Adrien Senghor ba jël fa drapeau. Fii mooy Légende TV, ay kilifa ñoo koy seetaan, lu ñu liy avancé loo réew mi rek ci la ñuy dox, ba tax na ku fi ñëw dañuy bëgg sa aajo faju. Libidor, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu teg mbokku internet yi.
Waa Khadija, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Souleymane, di nuyu Mouride, xam nga, di sant sama papa, di sant sama yaay, di julli ci yonante bi, di gërëm waa Ngunjaan yëpp ak waa Medina nag ak waa Sénégal yëpp bu baax.
Libidor, ngi jël foon ak yow benn émission, nga ne da nga manqué jàppale bu baax a baax, ba tax na mu am kenn koo xamante ne dafa jóg jàppale la ba mën nañ ne léegi nii alhamdulilah. Yow nga dem fii foofu nga xamante ne mooy stade Adrien Senghor jël fa benn drapeau, ban yëg-yëg nga am ci loolu ak noo ko dundee?
Waa di kontaan rek, parce que itam mun naa ne xëy na jàppale bi ci yéen lay jaare quoi. Parce que Mouride loolu la ma doon wax, maanaam bu fi boo waxul kenn du xam sa problème, comprendre nga? Mais bu ma waxee nag xëy na sama problème faju na, parce que ñun xam nañ ne carrément lu ñuy def mun nañ ko, mais tamit lépp loo gis rek day am foo xamante ne fa lay yem. Waaw, boo amee jàppale tuuti nag, parce que ñu dajal foofu mënuñ ñu, mais tam dañuy am jàppale ñun tam, xam nga mu wóor ñu nag jàppale boobu amuñ ko woon, moo taxoon ñu pause. Doon nañ dem sama xam nga ngay dem ñu lay daan, supporters yi di ko dégg du neex, mais vraiment tamit léegi bu ñu ñëwee wax ci la Souleymane mi seetaan affaire yi, vraiment moom tamit dañ koy remercier bu baax a baax, ndax am na ñu ko mën te defuñu ko, kon bu ko mënee def ko dañ koy remercier bu baax a baax. Drapeau bi moom am na ci part de responsabilité, ndax moo si jàpp nag jox ñu xaalis bu bari, ñu def lu ñu war a def yëpp, bàyyiwuñu dara, lépp lu lamb di laaj rek ñun def nañ ko, comprendre nga, ba Yàlla may ñu drapeau bi tey. Kon ñoom moom dañ ko siy gërëm bu baax a baax a baax vraiment.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, mu ne mi ngi sant ki nga xamante ne mooy Souleymane, di ko gërëm bu baax a baax. Man damay naan ñëpp bu ñu meloon ni moom, kon mbëru Ngoundiane yi dootuñu jooy jàppale, ndax dafa seetaan vidéo bi xam ne kii nii champion la, war nañ ko mën a jàppale, ku ko jàppale dina dem, mu jël loxoom dugal ci jàppale ko ba tey jii nii Libidor numéro 2 numéro 1 gis na ci résultat bu baax a baax. Ñuy lancer appel ñi nga xamante ne ñoo nekk biir Ngoundiane war a mën a jàppale mbër yi te defuñu ko, ñu leen di woo ñu ñëw jàppale leen bu baax a baax, ndax drapeau bi nga xamante ne Libidor numéro 1 dem nga jël ko te suñu fierté la ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk Ngoundiane. Ba tax na ñu bëggoon xam Libidor instant bi nii, après bi nga jëlee drapeau bi, fan nga teg sa tànk instant yi nii? Am nañu lu nit ñi di xaar ci yow.
Waaw, fi ma teg sama tànk kay mooy accélérer rek, parce que xam naa li ma manqué woon maanaam mu ngi ñëw bu baax a baax. Kon tey jii nii mënuma dara lu dul accélérer, accélérer bu baax a baax a baax, lépp lu ma rawoon ma jéem ko dabaatal, parce que xam naa am na lu ma raw. Métti na ma méttiwu ma, xëy na loolu la Yàlla dogaloon, instant bii la Yàlla dogal affaire yi ñëw, mais kon du ma def dara lu dul teg sama tànk rek. Tamit fu lambu am damay dem Diofior, fépp fépp laay bëre, man baawuma dara, parce que lamb mooy sama métier. Du ma toog di xaar combat, mënoon naa toog di xaar combat, mais lamb ji léegi gars yi dañu ragalante, parce que boo xoolee man maa ci ay 11 victoire ci lamb, mais ba léegi nii am na ñoo xamante ne boo leen waxee Libidor duñ ko bugg a jël, ndax am na lu ñuy ragal si moom, naan ay ñoo ko raw wala, te pourtant ñoo amuñu sax cinq victoire yu baax, ba pare yow bugg a raw ko am 11 victoire. Kon boo toogee di xaar loolu noonu day métti. Kon lu ñuy def mooy accélérer la cadence, jéem a dabaatal leneen lu ñu perte woon yëpp, jéem ko dabaatal incha Allah, waaw.
Macha Allah, am na solo. Libidor, ñu bëggoon xam est-ce que instant bi nii yaa ngi entraîné bu baax a baax, li nga war a nekk yaa ngi ci nekk di ko def, bàyyi woo activités yi benn yoon?
Waaw, maa entraîné bu baax a baax. Fajar laay xëy dem géej, fajar laay jóg dem géej, ñëw dem saal, ngoon ma dem école. Entraînement bu métti laay def, parce que tamit ku lay jàppale bu la maanaam dafa war a gis ne lu muy def mu ngi am effet quoi, mu ngi maanaam am na solo.
Waaw, parce que tamit buñ lay jàppale da nga war a def effort comme ni nga ko waxee, da nga war di dem di entraîner, di dem ak a ñëw, bul bàyyeeku. Mais buñ lay jàppale tamit, yow nga toog defoo dara, ki lay jàppale da koy tayalloo. Mais yow defoo loolu, yaa ngi continuer sa entraînement yi bu baax a baax daal.
Waaw, maa ngi continuer bu baax a baax, damaa yokk parce que deux séances laa doon entraîner, mais nag après bu ma gisee mu loolu ma commencé def trois séances entraîner bu résultat bi feeñ na. May ñaan Yàlla nag mu yokku quoi, parce que doon nañ jël, mais dañ ñëwoon ba fii, xam nga rek affaire yi xaw a dëgër, amoo jàppale mu metti, xam nga. Léegi nag ci la Souleymane seetaan affaire yi, ñu koy santaat parce que tamitam même bu dul dara c'est moom sama mbokk la, sama mbokk bu sës si man la, comprendre nga. Même bu dul dara man waroon naa mën a ñëw ci moom ne ko Souley lii ak lii ak lii ak lii ak lii, mais loolu sama faute la, man xam naa sama faute la, parce que tamit nit koo waxul rek du xam, comprendre nga. Waaw, mais bu mu xamee tamitam xam na ne carrément lii nii kenn waruma ci jiitu, kenn waruma jiitu si lii, ñëw def rôle am, xam nga, jàpp si bu baax a baax. Ñu koy ñaanal rek mu gën a jàpp, Yàlla may ko lépp loo xamante ne yaakaar na ko, Yàlla defal ko lu kawe njortam quoi, parce que ku baax rek mooy def geste bi, ku baax moo koy def. Moo tax ma ne fu man foog ma indil ko drapeau bi, toog wax ba ñëpp xam ne kii moo ma jàppale, parce que tamit ku la jàppale da nga koy wax ba nit ñi xam, comprendre nga loolu. Waaw, loolu laa si jublu woon quoi, vraiment di ko bu baax a baax.
Jàppale bi am na solo. Libidor, ñu bëggoon xam instant yi nii, est-ce que am nga combat wala?
Waaw, oh gars yi ñu ngi dox de, Gaston mu ngi may woo, ñu ngi kii waxtaan si combat, parce que c'est Mbaye John moo ma woo ne ma ba Gaston dina la woo affaire yooyu noonu, mais xëy na boo léegi combat bi taxawagul, mais xam naa dafa jotagul rek, bu jotee rek dina yomb.
Mën nañ jàpp ne ñu ngi lay doxal combat, mais combat bi taxawagul. Kan mooy sa adversaire instant bi nii tey jii? Kan nga pare pour bëree, koo xamante ne leer na la ne kii sa naataango la, war nga mën a bëree ak moom?
Na man lamb ji maa ci ëpp ay adversaire, dama ci bari ay naataangoo, mais ñoom xama làmb ji léegi maanaam lu ñu bëgg moo mënul nekk. Jël mbër boo xamante ne yow bugg a doon champion, doo jël champion. Champion boo ko buggee nekk da ngay daan champion. Bari na, du ma tudd seen tur di leen may buzz, mais ñoom xam nañ carrément kii nii dañu war a bëreek moom, mais xam nañ ne du yomb, du yomb, mais nag garaawul, même bu dul ñoom rek doon keneen, noonu lay demee waaw.
Gaa yi ragal la jël, loolu tamit kaala de.
Ah waaw, mais yombul parce que xam nañ ne gars yi bu ñu xamee affaire yi du yomb, parce que man lamb moom du ma négliger dara, même waa Ngoundiane xam nañ ko vraiment. Ñoom tamit man ma leen di féliciter si lii nii, ndax billaahi amul ku ma wóor mu wóor la ne maanaam ñii nii xëy na yàggoon nañu bëgg lii. Man damay toog sama téléphone bi day sonné, gars yi di la woo, di la féliciter, di wax góorgóorlu affaire yooyu. Yàlla xam na ko, billaahi wal kitaab bi. Ñoo xamante ne man xaw ma leen se nit daf may woon ndeysaan, man duma xaw ma ko, mais day wax mu wóor la ne kii yéene lay waxee quoi. Kon tamit jot na man gars yi si kaw ma bëreeg ñoom, parce que man samay moroom yëpp jeexal naa leen. Maxi Mbargane moo ma ne Libidor kenn lambu kenn mënul jeexal say maas, jëlal champion yi nga bëreeg ñoom. Léegi nag moo tax ma préféré bàyyi gars yi di yowtu si kaw, gars yi nañ ñëw ñu bëre, moo gën. Ci kanam day gën a métti rek, bàyyi ba si kanam wóorul, ci kanam day gën a métti, ndax instant bii nii loolu dañu jëlaat beneen xar kanam waaw.
Yow.
Loolu la ñu war a def nag, pourtant mooy seen arrangement, c'est balaa muy gën a métti waaw.
Ñu gis loo xamante dafa fréquent ci mbëru Ngoundiane yi. Gis nañ ne yéen a ngi entraîné, li ngeen war a nekk yéen a ngi ciy nekk, mais combat surtout grand combat yi nga xamante ne tey jii dañ koy tëgg, ñu ne tey Libidor mooy bëri grand combat bi wala keneen mooy bëri grand combat bi, loolu dafa jafe ci yéen, c'est rare ñu koy dégg. Naam nag li ngeen war a nekk yéen a ngi ci, maanaam dem entraîné ñëw, mais grand combat def leen jafe trop trop. Lan moo waral loolu?
Boo xoolee man rek ma man mi am naa cinq grands combats, parce.
Parce que man bëreetuma c'est ay spécial, man lu moo tax sama combat xaw a jafe. Man moom grand combat laay bëre. Waaw, mais xëy na yeneen gars yi boo xoolee Ngel John lii waroon na fekk mu bëre grand combat yéeg si nii, parce que def nañu lu mooy maanaam jàppale la ñu amul, mais kenn dàqu leen bëre Ngunjaan. Parce que yow xoolal semaine bi ñaata mboru Ngunjaan ñoo finaalu. Ibulaay Mbudaay bu jaag finaalu na, booy boobu dëkk Mburuwaay nu mu tuddati Góora Sock finaalu na, ak ñeneen ak ñeneen, ak ñoom mbin gay ki yëpp dañuy bëre di jël yegsil day jël Ngel Jon, comprendre nga gars yëpp. Kon xam nga ne Ngunjaan maanaam manqué wul ay mbër, mais jàppale la ñu manqué. Mais ñun ñëpp xam nañ ko, waaw vraiment. Mais ñoom ñëpp ay champion lañ. Di nuyuwaale Maaram Libidor numéro 2, gis nga champion la ba dem rek dem na Diofior, dem na Diofior. Kon xam nga gars yi muy loolu, te mbër bu munul bëre doo fay sa xaalis génn pour bëre ji, non non, loolu yambar du ko def.
Ngeen nekk champion moom kenn naatable ko, mais dafa am loo xamante ne dafa manqué muy jàppale. Tey jii nii ban appel ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo nekk Ngoundiane war leen mën a jàppale? Tey bu amoon appel boo xam ne da nga leen koy lancé, lan lay doon?
Waaw, mais ñu xam ne maanaam tey jii nii buñ ko deful rek defuñu lu leen war, ndax koo war a jàppale moom, parce que tey jii nii ko ñun dëkkuñu feneen, Ngunjaan lañ dëkk. Kon tamit autorités yi ñoo ñu war a jàppale, parce que même bu dul dara waa Ngunjaan lañ. Yow da ngay dëkk ak mbër fii, man Diène Kaïré laa dëkkal, maanaam bu amee combat ñoom de maanaam seen mairie bi da koy jàppale, bu jàppale adversaire bu muy bëreel. Man gis naa ko jàppale Diène ba jàppale Modou Anta, ñu bëree bëri ak mbër yu bëree bëri, ay Doudou Sané, Yàlla xam nga rek bugguma se citer ay tur, mais mbër yu bëri dangay gis ñoo xamante ne ñëpp a si jàpp, seen maire yeeg homme politique yi xam nga. Mais loolu parce que tamit itam boo xoolee grand combat bi, ñun loolu mooy suñu problème, parce que nit mënu la tegal grand combat, comprendre nga, fay la loo xamante ne yow moitié bi sax yow doo ko jaay ay billets.
Te loolu tamit dafa nekk loo xamante ne promoteur dañ koy bañ, maanaam ñu fay la loo xamante ne yow moitié bi sax doo leen ko indil ci ay ticket, doo ko jaayal ci ay ticket, loolu promoteur dañ koy bañ.
La waa vraiment vraiment, parce que tamit itam loolu yëpp mooy manqué jàppale bi. Moo tax ma ne la man maa si tane, parce que man boo xoolee man dama am ñaari base. Man waa Ngunjaan dañuy ñëw, te bu ñu ñëwee ñoom dañuy fekk waa Médina, bu ñu yéexee ñëw c'est dañuy fekk waa Médina fees stade bi. Man loolu xëy na moo ma dimbale boo ma may bëre grand combat. Ma si nuyuwaale c'est sama père Papa Youssou Ndour, père Elimane Ndour ak ñoom Gondé Mané, xam nga Fatou Wat, Binta Fall, baaw ma kenn ak ñoom Adda, comprendre nga. Père Elimane moomu noonu, saa yu ma amee open press daf mooy woo ba mu ñëw, mu ne ma Libidor courant bi branché ko sama kër, billaay wallaay fa lay toog nii toog ak man, même affaire yi bu fekkee 1 heure du matin lay jeex, fii ci fa lay toog, wóor na Yàlla. Waaw, dafa feebar nag, maa ñaan ñëpp ñaanal ko Yàlla yëkkati ko mu jóg ak jàmm, parce que nit ku baax la. Dafa taal otom, taal na otom ñëw bu suñu kër Ngunjaan seet si ma. Man bu ma ko gisee see man dama yeemu, Yàlla xam na ko, oyof ne ma Libidor nañ la jàppale, nañ la jàppale, ku la jàppale dangay dem. Bilaahi maa ngi ñaan ñëpp nag ñu ñaanal ko Yàlla yëkkati ko, paa bu baax la, sama père la, sama lépp la, waaw.
Macha Allah, am na solo ñaan Yàlla may ko wér bu baax a baax. Souleymane.
Fay naa la, Khadija.
Souleymane, nga nekk koo xamante ne mën nañ ne bonne volonté nga, ndax gis nga ne mbëru Ngoundiane yi soxla nañ jàppale bu baax a baax. Nga dégg Libidor ñu defoon ak moom benn émission, nga déglu émission bi xam ne kii nii ndaanaan la, ndaanaanu làmb la, champion la, ku ko teg loxo mën na dem. Tey nga yëkkati sa am-am jàppale ko ba loolu ñëpp di ko rafetlu, rawatina Libidor mi nga xamante ne moom nga ko defal. Lan ngay wax Libidor ak lan ngay wax ci loolu tamit nga xamante ne def nga ko muy geste bu rafet?
Waaw, jërëjëf Khadija. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina waa internet Légende TV de Ngoundiane, di kontaan aussi seen taxawaay, am na solo trop, macha Allah. Di jaajëfal yéen ñëpp tamit, di nuyu aussi sama frère Malick mi ne sama doom la aussi, sama deret la, sama lépp la tamit. Franchement kontaan ci moom aussi trop, ndax amaana lii ma koy defal ni peut-être sama bopp laa koy defal rek, ndax da di sama nit, sama frère aussi, ñu bokk benn Ngoundiane, du dara. Muy moom, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen aussi dama ko defal aussi. Même su keneen ñëwoon ñëw ba ci wax may soxlam aussi, moo ko mënee dama koy def, lu dara bu ñoo bokk benn Ngoundiane. Ndax loolu def ma pour man, def ma ko muy dara, Dee sama wareef rek ma jëm ko def pour moom. Amaana aussi muy moom muy keneen mën na ko defal leen. Kon loolu mën naa ne loolu du dara ci man. Amaana di ko fekk fii rek moo tax mu am ko ci man. Bu fi nekkul woon tamit dama ko ci defal. Kon loolu mën naa ne du dara. Aussi di kontaan ci moom aussi franchement. Aussi di ko féliciter aussi ci victoire bi mu am ci drapeau bi mu am nii. Naan Yàlla mu jig ko rek aussi mu doon ci moom jiglaayam franchement. Victoire yu bëri topp ci, ay drapeau yu bëri aussi topp ci. Franchement moom nit ku baax la aussi, tey na, dal na, yaru na aussi, am na gëm-gëm aussi. Yal na ko saa borom gën a jàppale, gën koo yokk tamit. Jaajëfal ñëpp aussi. Jërëjëf Khalil.
Macha Allah Souleymane, kontaan nañ bu baax a baax a baax, wax ji am na solo. Yow bokk nga ci ñi nga xamante ne Ngoundiane def leen soxla, ndax boo nekkee bonne volonté di xool li nga xamante ne ñi nekk waa Ngoundiane, ñi nga xamante ne Ngoundiane soxla nañ ko, nga ciy def dara dul kontaan ci bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla yokk xéewal bi bu baax a baax a baax a baax. Te ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk Ngoundiane ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax, def comme yow li nga def. Libidor, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy sa ay fans am lu ñuy xaar ci yow?
Waaw, instant bii nii de di leen naan nañ waaj rek, xam ne instant bii nii muy loolu li gars yi naan caaxaan jeex na. Waa caaxaan jeex na, firi baj fu mu dal baax na, fu mu dal baax na. Di gërëm ñëpp nag, xam nga, di la sant, di sant Murit, di ñaanal seen site bi Légende TV nag mu dem foo xamante ne seen njortu kawe na fa, te incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar. Di sant sama entraîneur Ndiak Sarr, xam nga, di sant tam sama soxna Awatin tam vraiment, parce que bis jàpp la bu baax. Di sant ñëpp, di sant waa Ngoundiane. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp daal, di ñaanal waa Sénégal yëpp.